أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Mbokk yu tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen nuyoo lislaam, noo ngi dellusiwaat di toogaat ci kanam tiimaat loo xam ne noo ko bokk, kenn ku nekk am ca wàll, muy waxi borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ne woon ci suuratul xajji woo xam ne te njëlbeen ga junjoon naa ca yu bari yu mu làmboo, al adyaan al muxtalifa as sitta, tudduma ko woon ca jataay bale jàll. Fiha ayat makkiya wa fiha ayat madaniya wa fiha ma nazalat safaran wa fiha ma nazalat xadaran wa fiha ma nazalat shitaan wa fiha ma nazalat sayfa. Ñépp xam nañ ne udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu, mooy aaya bi njëkk a digal jullit ñi ñu fayyu buñ leen tooñatee, te loola Madina la woon. Suratul ci luñ bind makkiya wala madaniya? Madaniya. Su ko defee, bu fekkee ne sëñ Abdul Ahad nekku fi, moom mi nu daan jàngal li nuy jéem a leeral, ñu jox ko sëñ daam mu aw ko insha allahu taala. Bu ko defee nooy soog a tàmbali ci daam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب بعث. Borom bi subhaanahu wa taala wàqantewaat na ak nun ni mu ubbee woon saar wi ci yaa ayyuhan naas, dellu na ko waxati. Yéen nit ñi, te xam naa ñoom ña cay ëpp wàll mooy ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhaanahu wa taala te bokk ci biir nit ñi, am lu ñu nangu, am lu ñu nanguwut. Lañu nanguwul Yàlla bëgg ñu nangu ko tax mu leen ci dimbale yoon wuñ mën a jaar ba nangu ko, te foofu lañ mën a yem ak nit. Loo xam ne danga bëgg nit gëm ko, nga di ko taxawalal ay preuve yu leer ci kanamam yoo xam ne bu jëfandikoo am xelam xam ne loola mënta ñàkk. Loolu defe naa fi lañ mën a yem ak doomu aadama. Ba léegi am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne seen jidaal jëmut ci xam-xam, maanaam teguwut ci xam-xam. Seen jidaal àgg na ci di weddi dekki, di wax man yuxyil izaam wa hiya ramim. Yax yi ana kan moo leen di dundal, defaat ci ak ruux, delloowaat ko yaramam wa, te fekk booba daa funux rab. Ku man ku koy def, man yuxyil izaama wa hiya ramim. Am na ci nit ñi ñuy wax naan wa ma nahnu bi munsharin, kenn duñu xasru, duñ jóge ci sunuy bàmmeel, bu ñu dee rek jeex na. In hiya illa xayatuna dunya mutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa dahr. Am na ñu nekk ci nit ñi ñuy wax naan wa ma nahnu bi mabuusin, so réewut ak wa ma nahnu bi munsharin. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bëgg a xamal ñooñee ne leen su fekkee ne dangeen a am lenn lu ngeen di sikk sàkka ci ak dekki, kon day dangeen a fàtte an nachata al ula, wa laqad alimtum an nachata al ula falawla tadhakkarun. Mooy yéen nit ñi, in kuntum, bu ngeen nekkee fii raybin, maanaam fii shakkin, ar-raybu mooy sikk sàkk. Bu fekkee ne da ngeen di sikk minal baas, ci li nga xam ne mooy dekki, danaa leen jox ay adilla qaatia, bal sax jox leen ay adilla yoo xam ne mën ngeen a dellu ci seen xel rek, adilla aqliya lay doon ngir xam ne loolu mën na nekk. Ndax day fa inna nun Yàlla xalaqnaakum, bind nañ leen min turabin, ci suuf. Loolu nag seen xiima sunu maam lañ bind ci turaab, muy sunu maam Aadama. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min maada? Min turab. Kon Aadama ci boppam lañu bind ci suuf, waaye Shinqiiti ne Li anna al furu'a tabaun lil usuli, furuu yi dañuy topp seeni usul. Moo tax borom bi naan leen fa inna xalaqnaakum min turabin, te fekk seen maam la ca bind. Aadama ci suuf la ko sama borom bind, bind soxnaam sa ci moom. Wa xalaqa minha zawjaha, bind Xawaa ci aadama. Nun ñi nag mu bind ñu ci lim ci sësale an tariqi tanaasul, nga xam ne mi ngi jaar ci anamu seq gi nga xam ne góor dana ko seq ak jigéen. Fa inna xalaqnaakum min turaab thumma topp min nutfa. Nutfa mbokk yi li muy tekki ci luxa mooy almaaul qalil, ndox mu néew la arab naan nutfa. Luy dalil ci loolu mooy am na waykatu arab bu doon wax di yedd jigéen naan ko wa ma alayki ida uxbirtini danifan wa gaaba baaluka yawman an tacuudini wa tajcali nutfatan fi lqaabi baaridatan wa taxmasi faaki fiiha thumma tasqini. Wa tajcali nutfatan moo ñu itteel, mooy maa an qalilan, nga def ndox mu néew ci benn qaab mu sedd lool nga indil ma ko. Kon an nutfatu fi lugati al arabiyati li ñu tekki mooy almaau alqalilu, mooy ndox mu néew. Waaye borom bi subhaanahu wa taala fii lim si jublu mooy nutfatul mani, toq woow yi nga xam ne bu fekkee ne góor gaa ngi séq ak jigéen ja mooy bàyyi ko ci moom di génn te fekk booba ma ngay jañu. Nutfa moomee borom bi subhaanahu wa taala nee na ci la bind doomu aadama yi. Mu dem jaxasoo ji ak beneen nutfa bu nekk ci jigéen, taxsib ko booy ba bu demee mu taxsib ko mu nekk nutfa min nutfatin am shaaj, ñu jaxasoo ñoom ñaar. Looloo tax sax nuru di am, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe ak nuroo di am. Summa min nutfa, nutfa boobi nga xam ne danga koy xool muy nuru lu xeebu te fekk mi ngi yanu ci biiram ay malaayin min al xayawaanaat al manawiya, ay million ci ay xayawaanaat manawiya nga xam ne boo yoree lu la ko réyalal mën nga koo teg bët, mën nga koo teg bët. Ñu nekk yu ndaw ndaw yoo xam ne ñoom dañuy def benn rixla, ab tukki bu sori boo xam ne Yàlla dogal na ñépp duñu àgg. Maa kullu maa ir rajuli yasil, di ko yonente bi alayhi salatu wasallam wax, du caagi ne lépp ay àgg. Loolu min mujizaatihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax booba yorutoon jumtukaay bu muy xamee lool, waaye day waxee ci lu gën a rëy jumtukaay. Moo tax jumtukaay bi yonente bi alayhi salatu wasallam doon sukkandiku di wax muy taala, dana ci wax loo xam ne si maanaam jumtukaay yu bees yi mënuñu koo génne. Waaw, jumtukaay yu bees yi mënuñoo génne ba ñuy bind foofa rizqul insaan wa ajaluhu kawnuhu shaqiyan wala saidan, kooku maanaa yooyu mënuñu ko génne. Da ngeen ciy jàppale. Summa min nutfa. Ci ma àndal ñëw dafay da yankafu ida nuhiya aw tankafu ida nuhiyat. Summa min nutfa. Nutfa kon mi ngi noonu, ñun ñëpp xam nañ borom bi subhanahu wa taala li nu bëgg a xamal daal weesuwul ki leen amal amal bu njëkk googee, bind leen, bind seen maam ci suuf, Sikki nekkul ci ne maanaa kooku mën na leen waat gannaaw bu seeni yax ràppee jaxasoo ak suuf, li anna al i'aadata ahwan, maanaam dina yomb sos. Wa huwa alladi yabda'u al xalqa thumma yu'iiduhu wa huwa ahwanu alayhi. Waxin la sax ne Yàlla amut lu yomb ak lu gën a yomb fi moom, loo xam ne daa yomb ak lu ko gën a yomb, waaye ci suñ déggee ñun xam nañ ne al i'aada mu gën a yomb, maanaam al insha mooy jekki-jekki rek di créer dara. Loolu xam nañ ne moo gën a jafe. Nga xam ne moo bind doomu aadama yi ci adduna bi yëpp, kooku wax dëgg Yàlla bu waxaa moom mi ko bind bu soxalee ne dana leen dekkilaat, loolu maanaa wërta doon lu yéem kenn. Yàlla wax na ko ci ay barab yu bëree bëree bëri, wa yaqulu al insanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Nit léeg-léeg danaan moo ndax man su ma dee, a ida ma mittu, moo ndax man su ma dee, la sawfa uxraju, xalsat nañ maa génne, xayyan te fekk booba day dund. Borom bi tontu ko ne awala yadkuru al insanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a qul kunu xijaratan aw xadidan aw xalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluuna man yuciduna qul alladi fatarakum awala marra. Wax ko ay yoon yoon, laqad alimtum nachata al ula. Kon inna xalaqnaakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa. Ginnaaw bi mu jugee ci nutfa boobu, borom bi subhanahu wa taala yóbbu ko ci beneen étape bi ñu tudde alaqa. Alaqa mooy alqitaatu min al alaq. Al alaq mooy ad damul jaamid. Bu fekkoon ne dañoo rey am xar, fañ ko doon reyee ba dem njëkk a génn, buñ demee ba waxtu, bu fekkee ne tabaski la, buñ demee ba jant bi génn ba mu wow, noonee muy mel noonu, ad damul jaamid boobu mooy alaq, mooy aw lumbu deret. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, mooy ad damul jaamid, moom la tuddee al alaq, al alaqa thumma min alaq. Xam-xam bu xóot la Yàlla wax, boo xam ne kuñ ko xibaaru toon doo ko mën a xam, ndax jamono ba ngay doon alaqa ak ba ngay doon muduxa amagoo xel mooy xamee ndax dangaa doon alaqa wala dangaa doon muduxa. Fii mu ne nag mën ngaa xam ba xam nit nga wala doon nit, da yor xel, mais jamono ba ngay doon nutfa di doon alaqa booba mënoo xam ba xam alaqa nga wala muduxa nga, ndax amagoo xel mooy xamee ba xam muduxa nga wala alaqa nga. Kon xam-xam bu xóot la Yàlla wax, boo xam ne kenn mënu ko weddi naan man génn naa ci, bokkuma ci kenn. Fa inna xalaqnaakum, nit sax mënu noo wax lii, li Yàlla rek moo na ko mën a wax, mais nit mënu ko wax. Ma min alaqa, nu jóge ca étape boobee di alaqa, thumma maada min mudga. Mudga mooy alqitaatu saxiratu min, maanaam aw dog wu ndaw ci ndawal. La ilaha illa anta subhanallah. Nit mos naa doon dog wu ndaw ci ndawal, dog wu ndaw ci ndawal. Alqitaatu saxiratu min allaxmi, bul bëgg sa dënn mukk naan mana mukk. Alqitaatu saxiratu min allaxmi ala qadri ma yamdaxuhu al akil, maanaam boo lekkoon aw ndawal, dégg nga, te jubluwoo ko wan di ko yàbbiwaat noonee muy mel, loolu la ñu tudde mudga. Nga xam ne koo yëy, madaxahu mooy yëy na ko, mudga. Summa min mudga. Mudga boobee nag muxallaqa wa gayri muxallaqa, mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqa. Loolu ay wax yu bari root na ci lan mooy muxallaqa ak lan mooy gayru muxallaqa. Ku mel ne Abdullah ibn Mas'ud wax jim ci wax, Ibnu Jarir toxal ko, Shinqiti sorilu na ko, istabadahu, ndax da ko delloo ci nutfa bi ci boppam. Nee na muxallaqa mooy maa kaana xalqan sawiya, mooy loo xam ne nutfa boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo bàyyi muy jaar ci état bi yi ma wax, di ko jaar di ko jaar ba doon xalqan sawiya, ba mujj doon mbindeef mu mat sëkk, mu da moo xam dara sikku ci. Ne ko xëyri muxallaqa loo ci wax?
Mu ne mooy maa alqathu wala maa dafaathu al arham min an nutaf wa alqathu qabla an yakuna xalqan sawiya, mooy loo xam ne jigéen ja da koo avorté, mooy rahim ba moo ko sànni mu génn. Nutaf yi nga xam ne arham yoo leen puus ñu génn te booba doonagul xalqan sawiyan, nee na mooy xalaqa. Shinqiti yi ci Adwaa'ul Bayaan nee na wax jooju moom sorilu na ko lool, ndax mu xalaqa bi Yàlla wax ak gayril mu xalaqa mi ngi koy delloo ci mudga bi nga xam ne moom la mujj tudd, waaye delloo ci nutfa bi jàlloon. Am na itam ñu wax ne mu xalaqa mooy taama, mudga boo xam ne taama day mat sëkk. Wa gayri muxallaqa mooy boo xam ne gayru taama mooy matul. Shinqiiti yi nee na al mudag yooyu mutafaawita la, am na ci yoo xam ne day mucc ayib, am ci yoo xam ne maanaam day mat sëkk bind bi, am yoo xam ne du mat. Daan ne loolu sax moo jur waroon nit ñi ci seen bind yi, ngay xool kële du nuroo kële, xool kële du nuroo kële, bokkuñu ci xalq, bokkuñu ci suura, kee naar, kee di séeréer, kee di ëppal, den kee di njaago, kee di soninke, te ñoom ñëpp ci moo ne benn nutfa bi la wala ci benn alaqa mudaxa bi la bokk. Mais nee na soor yi itam duñ bokk, mais tuul bi guddaay bi ak gàttaay bu fekkoon ne mu dax yëpp dañuy tolloo, kon maanaam bari mooy ñëppay tolloo ab guddaay, ñëppay tolloo ab gàttaay, ñëppay tolloo maa ci wàllu bind, kenn du gën a rëy sa borom baa nga koy gën a tuuti. Mu tax yi ci boppam la borom bi subhanahu wa taala def mu nekk mutafaawita, yii mat yii matuñ. Te wax jooju sax insha allahu taala Qataada moom la wax, Daxaak itam moom la wax, te Shinqiiti moom lay lëngal ca kanam insha allah. Waxu ñetteel bi mooy Mujaahid moo ko wax, dongab Ibnu Abbas la ak Cheikh Aliya, nee na mooy musawwara insaanan. Muxallaqa mooy boo xam ne wutal nañ ko suura, mooy tàmbali naa ami loxo, tàmbalee ami tànk, tàmbalee amu bopp ak i nopp ak yu mel noonu, mooy musawwara insaanan. Wa gayri muxallaqa mooy boo xam ne siqt la, mooy mudaxa boo xam ne maanaam jigéen ji da koo avorté mu génn, te bi muy génn gisoo ci yenn taxtiit wala tashkil, maanaam tàmbali wutoon a am ay loxo, tàmbali wutoon a am bopp mbaa dara, nga xam ne mu doxala rek boo xam ne fii dañ ko avorté mu génn. Am na itam ñu ne muxallaqa mooy maa wulida xayyan, mooy boo xam ne daa juddu di dund. Gayri muxallaqa mooy boo xam ne si siqt la, maanaam dafa judduwut. Am na ñu ku mel ne Qurtubi, Ibnu Abbas, Qurtubi toxal na wax jooju jële ci Ibnu Abbas, indi benn baytu arab bu muy wax naan: a fi gayri almuxallaqati albukaau fa ayna alxaznu wayxaka wal xayaau. Moo tax da ngay jooy ci loo xam ne du muxallaq, maanaam loo xam ne juddu dund, ndax loolu jar na jooy. A fi gayri almuxallaqati albukaau fa ayna alxaznu wayxaka wal xayaau. Ibnu Jarir nee na, Ibnu Jarir at-Tabari bi mu dajalee waxam yépp, bi mu dajalee wax yépp àggal, dane awlal aqwaali, moo wax yi moom ci moom awlal aqwaali bi sawaab da koy wax, day toxal, bokk na ci méthode bi muy tafsiré moom Ibnu Jarir at-Tabari, mooy day toxal wax yi bu àggalee wax awlal aqwaali bi sawaabi indi, mooy nangam ak nangam. Moom nee na mooy musawara, mooy waxu Mujahid boobu la jël, te mooy muxallaqa mooy boo xam ne musawara la xalqan taaman, mooy boo xam ne bi muy juddu daa mat sëkk. Bu dee nag xayri muxallaqa mooy boo xam ne fi bi muy ñëw fekk na matut, dañ ko avorté, siqt la qabla tamaami xalqi yi. Ndax nee na muxallaqa wa xayri muxallaqa sifa la ci mudxa bi ci boppam, te nee na nutfa bi gannaaw bu ko Yàlla mu jëlee mu nekk mudxa ba keroog muy doon xalqan sawiyan, dara desatu fa lu dul taswir. Shinqiiti kilifa gu mag googu dikki ne li Ibnu Jarir tànn daal laa yazharu sawaabuhu, ndax aaya bi moom nangu, nee na aaya bi moom nangu. Waaw, kuy raddu waxu Ibnu Jarir nag kilifa la. Shinqiiti wax dëgg Yàlla foofu doxale na fi noo xam ne day wane ne borom xam-xam bu mag la. Nee na xitaabu Yàlla bi ci boppam moo nanguwut loolu, ndax suñu borom subhanahu wa taala dane inna xalaqnaakum, comme am na ñuy waxal, muy nit ñi lay waxal, daal ne est ce que mas nañoo gis ci biir nit ñi muy waxal koo ci xam ne moom daa ñëw nekk ab siqt ba pare dégg xitaab bi, bokk ci xitaab bi. Te nee na li Ibnu Jarir lëngal li muy teg ma Xalaqnaakum min mudgatin muxallaqatin wa xalaqnaakum min mudgatin gayri muxallaqa. Te nee na ñi nga xam ne ci la xitaab bi jëm, amu ci kenn koo xam ne dafa doon mudga boo xam ne gayri muxallaqa la jamono bi xitaab bi ñëw. Kon nee na loolu bu ma ko waxee, daan ne loolu bu ma ko waxee am na koo xam ne mën na maa raddu, daan ne ma mën nañoo dégg ci même aaya bi koo xam ne siqt la, mooy wa nuqirru fi l arxaami ma nashaau ila ajalin musamman, wa nuqirru fi l arxaami ma nashaau ila ajalin musamma. Nee na am na ñu ma ci mën a raddoo, waaye dama leen di radduwaat. Mooy mu doxa boobu am na ci mu doxa yoo xam ne suñu borom da leen di bàyyi ci seen biiri arxaam ñu nekk fa ajalin musamman, waaye duñ génn mat, dañ fay nekk ba yàgg borom bi subhanahu wa taala ci ay dogalam jigéen ji avorté ko mu génn. Kon mu doxa boobee borom bi saxaloon na ko fil arxaami ma nashaa'u ila ajalin musamman. Mu ne waaye nee na wax jooju mëni su cee déggee ak siqt ci wa nuqiru fil arxaami ma nashaa'u ila ajalin musamman, mëni su cee dégg lu juddu doon siqt. Lañ ci mën a dégg mooy la ca biir arxaam ya ci ay ajinna ak ci ahmaal yooyee la borom bi naan maanaam am na ci yu ma cay saxal maanasha, muy 6 weer judd, am ci yoo xam ne 8 weer judd, am ci yoo xam ne 9 weer judd, bal sax am na ci yoo xam ne dañuy weesu 9 weer te duñ judd. Wa nuqiru fil arxaami ma nashaa'u ilaa ajalin musamman. Su ko defee docteur yi nag di noggatu nit ñi naan leen daa weesu yi ci weesu na ba mu war a judd. Loolu bu ko kenn gëm, wéru bi nafs alqur'aan wéru. Allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham wa ma tasdaadu wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Ma nasha sa appareil yi lim la wax yow bokkut ak machiatullahi taala. Mas na maa toll ca allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham, joxe woon ci misaal mu ma soriwutoon. Ku sos ci man dafa jéggi weer. Keneen koo xam ne sama magi bopp la, moom itam ka nga xam ne moom la ko Yàlla booleel jéggi weer, mu ñëw di ma ko wax. Misaal bu la gën a jege day gën a leer. Mu ñëw di ma ko wax ne ma daa mel ne daa weesu. Xam nga wax yooyu daa weesu, weesuwul, waaye nit moo gaaw a jaaxle. Ma fa bu ci lisaan bi ngay waxee day may waxtu wa nga xam ne moom la ñu jàpp ñun ñëpp, te mooy tisaatu ashur ba tey romb nañ. Sa borom mi dara teewut bis ba nga ko doon wax muy bisub talaata, ñu xëy muy àllarba, soxnaam ñu ne ma nga war a ami doom, mu woo ma di ma ko wax, mayit sama soxna war a am doom, ñu far daje ca même benn hôpital ba, ñu far ci même benn hôpital, même ci kenn kee leen yóbbu, kee moo yóbbu kee, dikk yóbbu kii, ñu kee am doom, kee am doom. Wa kullu shay'in indahu bi miqdaar, kullu shay'in indahu bi miqdaar. Nit ñi nag wet googu moom dañ koy wut Yàlla, lu nekk danañ ko wut takk ko ca booba. Loolu bu doon nit sax di liggéey ba liggéey ba waay àgg nga di ko ca jàppale, demee ne maanaam warutu te mën a sotti, faaw danaa def nii ak def nii. Foofu nag ki nga xam ne borom ak koo xam ne aqida bi yurut, parce que nit dafa bëgg doom, nit dafa bëgg doom lool. Foofu maanaam yu nekk la ñuy wax. Léeg-léeg nit koo am loo dencoon na ko ca sori ca rondalam, day bàyyi ñu xiir mu génn, mu ne fas yéene dana ko takk, dana ko takk. Bu ko takk mukk ci àddina, bu ko laal mukk mukk mukk, bul dimbale sama borom subhanahu wa taala. Loo tut ci genn wet, loo tut. Tubaab yaa ngi nii di am doom yi wéy, xamuñ yooyu sax. Yàlla machia am ci lay dox, ci la borom bi subhanahu wa taala dox. Kon mi ngi noonu. Fa inna xalaqnaakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudghatin muxallaqatin wa ghayri muxallaqa. Borom bi subhanahu wa taala lu ci teg, lépp li ma si jublu mooy li nu bayyina lakum, ngir nu leeral leen yéen doomu aadama yi, li nu bayyina lakum kamala qudratina, Matuk su kàttan. Ndax xam ngeen ne moos ki jële doomu aadama defoon ko turaab, ba yàgg mu jële ko fa def ko nutfa, ba yàgg mu jële ko fa def ko alaqa, ba yàgg mu jële ko fa def ko mudga. Seetal woroo gi nekk ci diggante suuf ci boppam mañ bindee woon sunu maam ak nutfa. Boo ko jógee nga xool diggante sore gu mag gi nekk ci diggante nutfa, nutfa ku ko mën a taxwil soppi ko def ko alaqa, ci ñaar yooyu ni ñu soree, ki mën a jële ci alaqa ak nam soree woon ak nutfa nga jële ko fa yóbbuwaat ko ci mudga, ak yooyu ni ñu soree. Wax dëgg Yàlla, li nu bayyina lakum, ngir nu leeral leen lim nuy leeral nag, li maanaam indiwu ko maf'ulun bihi ma indiwu ko lim nu bëgg a leeral, waaye loola day bàyyi sa xel mu wëndeelu ca. Wa ala kullin kàttanu borom bi subhanahu wa taala moom feeñ na foofu bu baax a baax. Yonente bi alayhi salatu salaam Yàlla yónni ñi nag nutfa ñaata weer la nutfa ba doon, maanaam nutfa bi ma nu mu diire, ak alaqa ba nu mu diire, ak mudxa ba nu mu diire, ci Yàlla yónni woon ci jaam ñee ñu koy leeral sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi xadisi Abdullah ibn Mas'ud mu ne xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq. Ndax lii wax xibaar loolu ilmul xayb la, wa huwa sadiqul masduq. Nee na inna ahadakum yujmau xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, 40 yawman nutfa. Xam-xam sori na lool fii mu jamono ji ñu toll, waaye mënuñoo fexe fexe ba ka doon wax te ba muy wax boobaak léegi 1000 at ëpp na ko, 40 yawman nutfa, ba léegi xam-xam mënu ko weddi. Summa maada, summa yakunu alaqa mithlu dalik, summa yakunu mudga mithlu dalik. Ñaata weer? Maanaam ñaata ñeent fukk, ñetti ñeent fukk, ñetti ñeent fukk du 120, 120 du ñeenti weer. Su ko defee ñu soog a dugg nag ci wee, maanaam juróomeelu weer ba. Te juróomeelu weer boobee, summa yursilu allahu ilayhi almalak fa yanfuxu fihi arruuxa fa yu'maru bi katbi arba'i kalimaat wala bi arba'i kalimaat. Loolu moo tax Qurtubi nee na bu duggee ci weeru juróomeel bi, nga xam ne nee na loolu am na munaasaba ak jigéen ci boppam bu borom këram génnee àddina muy jàpp idda lu toll ci ñaat ñeenti weer ak lan 10 fan. Nga xam ne lu fi nekk lu nekk dana leer moom, bu fekkee daa ëmbee ca kële kee dem barsàq ak bu ci ëmbiwul dana daal leer léegi. Walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashran. Ñaari wax yi duñu waroo, ñaari wax yi tanaaqud du ci am. Lee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax wa maa yantiqu anil hawaa, lii alquran wax. Yàlla yebal malaaka ma ne waxul kum doon, waaye am na malaaka mu ñëw. Bi mu ñëwee mbokk yi, malaaka ma da doon bind, ku ñuy laaj xalima la yoroon daa ankar loolu xamunu as-su'aalu anhu bidaa. Almuhim yonent bi alayhi salaam nee na daa bind, te it lam bind ñeenti kalimaat la yoo xam ne kaw qadariya la yu am solo, yoo xam nit ñi ba léegi nii seen xel du ci dal. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw saidun. Yooyu noppi nañ ci, yooyu noppi nañ ci. Foofu lañ ko bindee, mooy wërsëgu nit, foofu lañ ko bind. Wërsëg nag mën naa am mooy li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay sol ak li ngay war ak fi nga dëkk. Mën naa am it muy sa wërsëgu diine, ni ko Ibnu Usaymin di waxee ci mi leeral xadis boobu. Li nga war a am ci wàllu ngëm Yàlla, miqdaar ba yu mel noonu yëpp rizqu la, ak li nga war a am ci wàllu xam-xam yëpp rizqu la. Waaye foofu moom rizqu bind nañ ko foofee, nga xam ne mënoo muustoo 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 ba sa xir man laa jox lu bokkut ak la ñu bind. Moo tax ci xadis yonente bi alayhi salatu wasalaam mu wax ne inna ruuxal qudusi nafasa fi rawi annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Ragal leen Yàlla te ngeen rafetal ni ngeen di wute alal. Ana wutkati alal yi waay, mu ne nga jàq dajale fii mbàyyi fii ja. Fattaqullaha Wa ajmilu fi talab, rafetal leen li ngeen di sàkkoo. Bu kenn ci yéen yeexu wërsëgam di ko puus, nim ñëw ci xadis ba muy jeex, bu kenn ci yéen yeexu wërsëgam di ko puus ci muy sàkkoo wërsëgam ci anam goo xam ne neexul Yàlla, ndax la fa Yàlla laa yunaalu illa bi taatihi. Kon faaw loolu jullit ki gëm loolu nag du ñëw ci nit ki ne ko maanaam maa bëgg sama wërsëg wi daal dafa tag fan yi, bëgg nga am yow ma defal daal. Kooku yéeme ne kooku xorom na tuuti, waaye ki ko gën a xorom mooy ki ne ko ah loolu de moom mën na ko baax a baax. Kooku gën a yéeme, wallahi kooku gën a yéeme. Ndax ñoom ñaar ñépp léegi ci ay xëy bu la ñuy wax léegi, luñ bind ba àggal ci la ñuy wax. Moo tax léeg-léeg na gis koo xam ne li tàmbalee fii ba fii yëpp day am. Su ko defee muy góorgóorlu baax a baax, lu mu am na li ci gën a waar mooy day defee ne yii moo ko jox ay waji. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lépp sori alquran rek, kem talaay ni nga ko soree ngay réeree fii mu ne. Waaye li dugg ba ci avion ba sax lambu përëg bi la ma suy kii, bu dee oto taxawal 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 wàcc. Kooku man ni su ko dara. Wallahi alazim, fii ma jógee léegi rek ci yoon wi maa ngi fi gis waajoo xam ne dañoo dugg ba ci biir oto bi, mu daal di génne ay galen yu bëree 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 bëri. Galen yi mu doon jaay ci biir oto bi, mboo oto bépp ko doon jënd. Te it lim teg ci galen bi ne mën na ko, bëri na lool ba àgg ca dayoo lool sax. Am na ku ma ci mën a seede léegi ci bi ma ñëw, mu ni ma ci jaaxal mooy ñi koy jënd, jox ma ci galen bi yow, kenn jox ma ci, jox ma, jox ma, jox ma, ñëpp ay jullit lañ ci. Ba tax foofu aqida mënta ñàkk. Ndax bu aqida amoon tey jii, am na koo xam ne lim lal kenn du ko jënd. Am na koo xam ne lim lal tey jii deru bukkee nga ci, wu gayndee nga ci, wutil la nga ci, ba ci sax léeg-léeg nga gis ci lu jafe gis, maanaam muy bopp tan yépp da nga ko ca gis. Te yooyu nit ci boppam la xelam warut nag mu fay jaar di ko waxaale, loo waxaale bopp tan, loolu xel na te mi ngi jar de, ñu ngi koy jaay. Yéen a ko xamul rek, waaye ñu ngi koy jaay. Bi jën yi yépp la ñuy jaay, gaa yi di ko jënd. Aqida boo xam ne aqida waahiya, aqida waahiya, ni ko mel ne mbokk di wax, bijjën bi ka yoroon original ba sax jëriñoo ko, ndax bañ koy rey ca lañ téye, yow nga yore bi nga xam ne royal la ma noppi. Kon bi kat bi rizqihi, sa wërsëg noppi nañ, même sa ajal, sa dig. Kon jërul yenn tiit yi. Wa ma kaana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaaban muajjala. Jërul tiit, damay dee, bu ma dee laay dee nangam na déedéet. Dee moom mi ngi aju ci loxol borom bi subhanahu wa taala, ajuwul sax même ci doon mag wala ñàkk a doon mag, te dana leer léegi. Am na koo xam ne ba mu accident cër yi dara sut ci fiibre dara jut, daa jekk-jekk rek maanaam oto dal ci kaw mu génn àddina. Kon faaw nu gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Borom bi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na foofu itam bi lañ bind amalam, mooy jëf yi muy jëf fii ci àddina yépp, aqwaal yeeg amal qalbi yeeg al amal jawaarix yeeg yépp foofu lañ ko bind. Waaye shaqiyun saïd, day texe wala day texe di, foofa lañ ko bind, foofa lañ ko bind. Te Yàlla la bind jeex na. Tax léeg-léeg waxoon naa fi jataay bi bari na yu ñu jël ay engagement yoo xam ne yu doy waar, parce que dafay dugg ci ilmul gayb. Yonent bi alayhi salatu wasalaam lam cay wax, wax na ko ca ba àggal. Am na ci yoon boo gëmee rek maanaam dalik mooy mënu ko boole gëm texte bi. Mi ngi mel ne alquran rek, am na ci loo xam ne mënoo koo gëm ni ko gëmaale. Moom kay da ngay gëm ni li Yàllaa ko wax, wax judul moom diglu woo ndax waxe Yàlla, wa illa mënoo gëm lii di ko bokk di ca bokkale ca fekk ba mënta nekk, mënta nekk. Fa bi ay xadisin ba'da Allahi wa ayatihi yuminuun, fa bi ay xadisin ba'dahu yuminuun. Ana jan waxe, wa man asdaqu min Allahi xadisa wa man asdaqu min Allahi qila wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil qaala fal xaq wal xaq aqul. Kon kii wax dëgg lay wax, kon lu ko wax jeex na, noonee ma ko waxee rek noonu lañ koy jàpp. Kon muxallaqa wa gayri muxallaqa li nubayyina lakum wa nuqirru. Bu ko defee nun Yàlla nu saxal fil arxaami ca meen ya, mooy fa nga xam ne fa la borom bi subhanahu wa taala placé yi muy wax nii, muy nutfa baag alaqa baag mudxa ba Foofee nun Yàlla danañ fa saxal ma nashaa'u lu soob ila ajalin musamman. Bu fekkee ne lanu soob mooy mu am doom ci 6 weer, te loolu mën naa nekk. Am déet? Loolu mën naa nekk. Bu ñu boolee ñaari aaya rek mu mën a nekk. Sa borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahra. Maanaam nit liñ ko ëmb ak liñ ko, maanaam liñ ko nàmpal xeet ko 30 weer la. 30 weer ñaata la? 2 at ak 6 weer. Sa borom nee na wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. La mu nàmp nga ciy génne rek mu des ñaata? Mu des 6 weer. Loolu mën naa nekk bu baax. Wa nuqirru fil arhami ma nashaa'u ila, am na ñoo xam ne fii 8 weer, am na ñoo xam ne fii 9 weer, am na ñoo xam ne 10 weer, am na ñoo xam ne 11 weer. Ma nashaa'u, la soob Yàlla daal ala kulli. Wa nuqirru fil arhami ma nashaa'u ila ajalin musamma summa nuxrijukum tifla. Kii moonu moom, kenn moomunu ku dul moom. Summa nuxrijukum tifla. Xam nga lii mi mënuñu koo xibaar, ku na ko wax da yow noo may génne. Ci xoolal ñaari Yàlla boole ma génne, te bi ngay génne yoon moo la ko def muy gone gi. Am docteur bi bul ne ma moo la génne de, daa fekk sa génn jot. Moo tax bari na koo xam ne day dem ca docteur ba mu ne kii waxtoom jotagut, lu bari dañ ci juum. Xam nga seen appareil yi baaxul, xam nekkul ci jot rek ci xam dara. Maanaam ñu ne la maanaam ki mëtu ko nga ñëw ci kër gi rek mu am doom. Bari na du jeex, bari na du jeex. Nga ñëw ci kër gi rek mu am doom. Muy ma nasha wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma. Kon borom bi subhanahu wa taala wallahu axrajakum, axrajakum, lu ne Yàlla da ci yemle même bu ñuy faatu. Qul yatawafaakum man malakul mawt, mais buñu demee bay génn wallahu, ñu xool tur yi mu jëfandikoo, tur ismullahi al-azam, allahu wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Foofu ni mu dansé nga xam ne mënoon ngaa judd sa ndey génn àddina, mbaa nga génn àddina sa ndey dund, mbaa yéen ñaar ñëpp ngeen génn àddina. Yow fii mu ne génn nga bay diglu tafsir wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a ci ngay digloo tafsir bi, wal absaara ci may xoole man, wal afida ci ngay jàppee li ma wax, li may wax du ci topp la'allakum tashkurun. Ushkurullah ayyuha nnas. Allahumma inna nas'aluka ya man biyadika malakutu kulli shay'in an tu'inana ala ta'atika wa shukrika wa husni ibadatika. Gam digaloon kan Muaaz, ya Muaaz inni uhibbuk, ku la bëgg laa. Loolu ko yonent sallam dicté foofu noonu, boo ko seetee daanaka mooy lépp. Waxal ginnaaw julli bu nekk allahumma a'inni ala zikrika, Yàlla ma dimbali ci ma lay fàttali, ndax ki fàttaliku Yàlla ndax dana ko mooy déedéet. Wa shukrika di la sant, waaye wa husni ibadatik. Même loolu mooy illat huwa alladi ja'ala al-layla wa nahaara xilfa liman arada ay yadhakkara aw arada shukura. Kon thumma nuxrijukum tifla, topp nu génne leen tiflan ngeen di ay xel. Loolu tax waxut atfaalan, wax tiflan. Am nañu wax ne masdar la moo xam ne góor ak jigéen ak jam ak yépp ñoo ci yem. Am nañu wax ne déedéet, maanaam tiflan mooy kenn ku nekk, kul waahidin xaraja tiflan, kenn ku nekk dafa génn doon xale. Waaye Shinqiti kilifa gi nee na wax yooyu yëpp daa néew doole. Nee na li nga xam ne moom la alquran di jëfandikoo te nu xam ko daal mooy almufradu ida kaana isma jinsin yaksuru itlaquhu muradan bihi aljamci maa tankirihi wa taarifihi bil alif wa lam bil idaafa. Lu am solo nag la wax. Nee na nun daal danoo gis ci alquran ne mufrad bu day bëri loolu ko sa borom di itlaaq te fekk jam la ci jublu benn nag mu tënki lu mel ne innal muttaqina fi jannatin wa nahar, kenn ku nekk xam ne du benn, ndax fiha anhaar min ma'in ghayri asin, foofu da koo tankiir ba noppi mu nekk ismu jins boo xam ne nakira la. Waaye nee na léeg-léeg itam mu jëfandikoo ko mu nekk mu'arraf bil alif wal laam, lu mel ne aw ma malaktum mafatixahu aw sadiqikum, te fekk boobu asdiqa la jublu, fekk xaala kaw nii mudaafan, wala wa in ta'udu ni'matallahi, te fekk boobu ni'amallahi la bëgg a wax. Waaye lu mel ne inna haulaai dayfi, te fekk adyaafi la bëgg a wax bil idaafa. Waaye wa tu'minuna bil kitaabi kullihi, fekk moom alif ak laam boobu lañ jublu mooy bil kutubi kullihi.
Waaye ulaayika yujzawna al-ghurfata neen lam jur mooy ay xuraf. Kon wax jooju nee na moom lay lëngal ne ismu jins bu nekkee nakira day bari luñ koy itlaq ci alquran di ci jublu jamo, te fekk booba maanaam muarraf bil alif wala wala bil idafa wala fekk mu nekk munakara. Kon summa nuxrijukum tifla, ñu laxas ko, ñu laxas ko ñëpp di séentoo nis tuuti yaay ja ndeysaan tàbbi ci biir kër gi ak àndal ak ñam àndal, ñu def ko nii ni ma def nii, ñu leewoo ko noonu, dugg ak moom fu ñu mën a dugg ak moom. Wala ko li suma nuxrijukum tifla, gone bu tooy xib xamul dara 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 dara, néew kàttan lool ba àgg ci dayo ba, waaye nag bari supporter, genn yoo xoom rek maanaam bàyyi la ñëpp la ñuy def. Xam nga foofu ni fi nit néewi doole bu ko Yàlla dëggatu lu toll ñu fi fekk, kon maanaam ku gaaw faat lay doon. Ndax fii mu ne am na liir yu ndaw yu nekk ci hôpital yoo xam ne ay mbokk seeni mbokk fay fanaan, seeni mbokk fay fanaan di leen bàyyi xel bu baax a baax, di leen bàyyi xel bu baax a baax, comme kuy fanaan ak mag. Ndax foofu dafa néew doole, mais suñu borom dafa ko tàggatal ay xol, yaay ji da koy mëgg ci anam goo xam ne maanaam mën naa bañ a nelaw guddi gépp ngir moom. Foofa yow la Yàlla défendre, bàyyi xel loolu. Nga yenn foofa ci jamono ba yenn nga foo xam ne fii ne bu du sa wajur ne woon mas naa laa yóbbu barab sàngam doo ko xam, lew nañ la yóbbu fu ne, fu muy dem rek yóbbu la, romb nga lu ne te xamoo, romb nga fu ne. Su ma nuxrijukum tifla, kon borom bi neen mu génne leen ngeen doon ay xale. Loolu mooy allahu alladi xalaqakum min du'f, ndax boobu dafa néew doole lool moom doomu aadama fekk fi weer. Xam naa doomu aadama yuy xalaat digganteem ak boroomam, wallahi dana bokk ci li nga xam ne moom dana ci génn ba set wicc, muy boole Yàlla dara moom kooku dañuy set wicc wicc wicc. Ween woo xam ne bi ndey ji amagul doom, maanaam fettagut fet laa la, wallahi buy am doom rek as diggante su gàtt saa borom duy da koy duy ba fees del. Maanaam li ñuy wax muucu képp kenn mënu koo jàngale ci àddina bi ku dul Yàlla. Muucu aw ween fekk ko fa mu nekk xëcc ko mu dugg ci sa biir, loolu kenn mënu koo jàngale ci àddina ku dul saa borom subhanahu wa taala. Doomu aadama di ko xëcc bi shawq, yaay ji di ko ko jox moom itam bi shawq di ko xool, nga xam daa xaw a jaaxle ndax ab taawam la mu koy xool muy nàmp moom itam ba àgg nga xam ne saa bu àggal maanaam su noppee bàyyi ko su xiifee jooy lépp saa borom subhanahu wa taala gis nga ànd ak doomu aadama ci anam gu mel noonu. Su ma noxori gom ci la lu ci topp summa li tablugu ashuddakum, bu ngeen jógee foofu am summa ji zaida la, mooy li tablugu ashuddakum, ngeen jóge fa àgg ci li ñuy wax bulughul ashud wala maa balaga ashuddahu, mooy nga dem ba dëgër. Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa, nga nekk waxambaane léegi di war aw fas di ko dàq ci anam goo xam ne dégg nga téye ko bu baax fas yi mënu laa jaar fenn, wala nga yor oto bi dégg nga mënu laa jaar fenn, wala welo bi wala avion bi wala lu mën a doon rek nga dëgër lool, wala sax nga nekk ca digg làmb di ñàkk lool ba àgg ca dayo ba futteeku di daane ay nit rek ay la ña ko topp ak moom moo ko ñëpp yi def la. Wallahi Yàlla xam na ko, parce que li ñuy def dafa dàqonteeg lool sant Yàlla sama borom. Loolu noonu ñuy def Yàlla aaye woon na leen ne leen ngeen wattandiku ko ndax seen maam la ko njëkk a def, mooy raf leen ne yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan kama axraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libaasahuma. Xam waa ji waa ji nii de sànni fële yanzi'u anhuma libaasahuma liyuriyahuma, kenn yéen a ngi saw aadi boo koy seetaan rek yaa ngi saw aadi jàmbur. Saw a mooy loo xam ne bu fekkee ne nit ki dara jotu ko bu feeñee ci moom rek day rus, day dafay naqari kenn du ko gis ci moom. Waaye nag gis nga tey bu fekkoon ne nit ki itam am na kersa dak maanaam du ko bëgg xool kenn, du ko bëgg xool ci kenn, comme xool ci dina mooy. Waaye léegi ñu gis nga ni ñu ko def, nga mën koy jàkkaar la moom topp ko bu baax a baax, moom itam mu futteeku ndeyam baayam doom yépp di ko gis. Mbokk yi bu leen seetaan loolu yi awra la de. Te jamono boobu itam sama borom ci boppam mën na la faa jël faat la fa, te it am ñu fay faat.
Jamono yooyu léeg-léeg ñu daane kenn rek am ku faatu, xam bu demee ci Yàlla mu koy wax, moom mënoon naa bàyyi ba mbiri jeex sax mu soog a joxe. Bu demee la ñu wax mu xamul ko daan sax far bari na ñoo xam ne bi ñuy waaj a daane lañ génn àddina. Kon damaa jaar foofu ci doomu aadama ci mu demee ba dëgër, au lieu que mu sant Yàlla ci mën a jaamu Yàlla, mën a rukkoo ni ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di julli di julli di julli ba tànk yalam neew wi. Aïcha naan ko moluy lum la ci fekkee, mu ne afala akuna abdan. Ah, loolu mooy shukrullahi taala, mën a rukkoo rek, mën a rukkoo bu baax, mën a sujjóot bu baax, loolu ci la ñuy sant Yàlla, waaye du leneen de, loolu du leneen. Jamono jii nag man damaa xamut nit ñi dañoo dégg ci wàllu làmb ay ab xaalis bu bari wala noo demee noonu, waaye ba ci fii ci dëkk bii rek, fii ci dëkk bi rek soriwul dara. Saa bu ñu ñëwee fii nii fu ma soriwul, mbooloo laa fi gis ñuy deltu ginnaaw di dem ak ñëw, ñi di ëri yi noonu ay waxabaane, xamul lu jublu ci loolu. Ku ci romb sa mbokk boo ko mënee tënbii nga tënbii sa kàttan gi jeexale ko ci loo xam ne day jëriñ Yàlla, da lay dimbale yow suñu bopp jëriñ, te bañ ko jeexal ci man. Summa li tablughu ashuddakum. Am na beneen barab suuratu mu'min dane summa li takunu shuyukh, topp ngeen doon ay mag, ay mag ña la respecté wul sax paa yi dañuy wax shuyukh, cheikh, góor gi, wala ñu naan la góor gi. Amu ci fenn foo ci tollal fa sa bopp, jóge fa jógee fa sa bopp, nut fa ba nga koy doon jëlee woo fa sa bopp, def sa bopp alaqa, alaqa ba nga koy doon jëlee woo sa bopp, def sa bopp mu doxa, même mu doxa moomee ba nga koy doon jëlee woo sa bopp, génne sa bopp, génne woo sa bopp, defoo sa bopp tiflu, def maan asub bi Yàlla waxee def àggale woo fa sa bopp ba ci fii mën a mujj eggale tey jii nga am bi jaaw, seet gis sa bopp ci sa bi jaaw lépp amul. Man dañ ne mu dabbar anta mu dabbar anta mu saxar, dañ lay tadbiir, da ngaa bàyyiwul xel Yàlla, waaye kon da ngay tiit sax, Yàlla xam da ngay tiit. Daal woo soloon jekki-jekki sol ko jotutu la, war nga xam ne yaa ngi dox bu baax a baax a baax, te it fa nga jëm da nga fa àgg, fa nga jëm da nga fa àgg. Suma li tabluxu ashuddakum, Yàlla nee na wa minkum am na ci yéen man yutawaffa, ñu ñuy rey min qablu njëkk ñu doon di waxambaane, ku leen di rey moom. Wa minkum am na ci yéen man yutawaffa, ñu ñuy rey min qablu njëkk ñu doon di waxambaane. Ku diglu tàggat tey bii képp dañ ko dégg ñu bëri ñu génn àddina ñoo xam ne si maanaam laata ñu doon di waxambaane la. Sama borom mi wax dëgg lay doon nga mën koo teg bët. Demal ci armée bu suba jàmm rek, demal nga xool ñi ñuy jullee, dañ nga fekk koo xam ne dañ koo faat min qablu. Wa minkum man yutawaffa min qablu. Def naa boo demee suratul mu'min lu mu wax, wa minkum man yutawaffa min qablu la ko wax, fii loolu la fi wax ah. Wa minkum man yurad, am na ci yéen itam koo xam ne dañ koy delloo. Man yurad, xoolal ni ko binaa lil fa'il boobu ne sëñ daam lil fa'il. Wa minkum man yurad, am na ci ku ñuy delloo nga xam ne moom fañ koy delloo du moo fay delloo, ndax kenn ci ñun ku bëgg a def sa bopp maanaam borom bi jaaw, kenn ku nekk yaa ngi bëgg a sax ci sa waxambaane gi, waaye doo ci sax de. Wa minkum am na ci yéen man yuraddu, ku ñuy delloo ila ardil umur, gën jaa ila axasil umur, dundu ga gën a xeebu, gën a xeebu, nga xam ne maanaa bëñ yi ci bëri dañ ne, yu bëri ci bëñ yi dañ ne, dégg gi neexatul. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq afala ta'qilun. Mu gàddu ab bant, diggante bant nit ni ñu ñàkk am munaasaba teewul mu gàddu ak ay weeri meeg yoo xam ne mu ñaawe, waaye teewul moom yëgul ñaawaay, sol loo xam ne itam dégg nga ma ni mu ñaawee yëgul loolu. La gën a rafet boo ko joxoon ngir mu waaj ko day ñaaw, ndax cër yi moo ko nanguwul. Wa minkum man yurad ila ardalil umr. Ardalil umr nag sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko daan musul. Allahumma inni a'udhu bika min al buxli wa a'udhu bika min al jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardalil umr wa a'udhu bika min fitnati dunya wa adhabil qabr. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan muslu Yàlla di ko eggale ci ardal umr. Yàlla bu ma ca àgg man, yéen nag xaw ma seen nii si kenn ku nekk yaa ngi mel ardal umr. Ardal umr nga xam ne maanaa pantre bi ci néeg bi nit ñi amul soxla ci yow, ab pot la ñu defal la ci suuf ngay xax nga ci xaaxtali ak yeneen ak yeneen, ak jaay di la jàpp di la yóbbu boo xam ne ña nga gis ci yow loo xam ne kenn waru ko woon a gis ci àddina. Ardalul umr li kay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Li tax ma eggale fu mooy ngir du xamati dara dara dara. Waaye nag min ba'di ilmin, gannaaw boo xamee ne moo desen nga ma Juróom des na, juróom des na, kaay kaay kaay, juróom des na. Mën a régler lool, mën a régler muus lool, kenn mënu koo nax. Waaye bi àgg na ci day reer ba àggal naan man réeruma, Yàlla xam ne am na réeruma. Am na ci mag moo xam ne ndeysaan dañ ko daa buñ daan reer dañuy fexe ba jël ci kii bi defal ko ko fii. Su yeewoo ba ne réeruma, ñu ne ko reer nga. Bu lambee ne waaw, ma ne wax ngeen dëgg de. Li kay laa ya'lama min ba'di, xam nga ne kooku bu fekkoon ne mi ngi comme xelam dana xam ne réeruma. Seetlu ko rek, kër goo dugg mën nga ko faa gis. Lii Yàlla wax kenn mën nga koo gis. Moo tax damay wax toujours ne saa borom li ngay xibaar te mu doon dëgg nga di ko gis, ci ngay xibaaraale li nga gisagut. Man qaasa maa lam yarahu bi ma yara araahu ma yadnu ilayhi maanaa wa minkum man yuraddu ila ardali al umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Wax dëgg Yàlla ki leen jaarale foofu, bu ngeen fi nekkee di weddi ak dekki, daa fekk xëy na seeni xel daa faru. Ma jox leen beneen misaal mu ngeen mën a xamee ak dekki, mooy wataraa da nga gis yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, watara yow doomu aadama, al arda suuf si génnal rek, haamidatan yaabisatan qaaxilatan, moo korong bekkoor lool, haamidatan daarisatan min al athar, wala daarisatan al athar, rapp lool, dugal ci àll bi nga fekk ko mu rapp lool, fekk ko mu bekkoor lool, woo korong. Fa anzalna, waaye bu nu wàccee nun Yàlla alayha ci kaw suuf soosu almaa ndox ma, ihtazat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Ihtazat mooy lan? Mooy nga gis doomu gerte bi nga dugaloon ci biir mu tàmbule di yam, suuf si ci moom di def nii, ihtizaz, mel ne ko nekk ab piliyaan nga xam ne mënta téye boppam. Ihtazat mooy suuf si di yëngu, taxarrakat. Yàlla sotti ci ndox mi, ndox moom ne suuf ci mën naa am nee na moo xam min maa il abaari wala min maa il uyuni wa min as-sawaaqi wa ala kullin, su sotti ko moom da nga daal di gis mu commencé di génn. Warabat, mu commencé di dolleeku. Warabat, Ibnu Kasir bu ma juumut kenn ci raaw yi damay bañ a tudd turam di juum, waraba at la jàng. Waraba at mooy waxtafa at mu commencé di yëkkati ko. Te loolu da koy gis, yow yaa fi jiwoon doom bi, doom gerte yaa fi jiwoon, nga gis ko muy génn nii di yëkkati ko di dem. Wa ambatat saxal min kulli zawjin, min kulli sinfin, bépp xeet, xeetu gàncax ba yiy jin boo xam dafa taaru ci bët. Nga xam ne gerte mii ngay gis mel ndox mee, sëb mee ngay gis mel ndox mee, ay xeet yu bëree bëri yu bokkut lay doon yoo xam ne borom bi ci mel ndox la leen di saxale. Yusqa bi maa'in waahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul wa ambatat min kulli zawjin bahij. Xam nga loolu lu ci Yàlla jubloo, dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Daa bëgg ngeen xam ne Yàlla loolu. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq mooy dafa bëgg ngeen xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Fii Qurtubi dafay wax ju am solo, dane Yàlla daa bëgg ngeen xam ne kullu ma siwaahu wa in kaana mawjudan xaqan fa innahu la xaqiqata lahu min nafsihi li annahu musaxarun musarraf walxaqu alxaqiqiyu huwa almawjudu almutlaq alganiyu almutlaq wa inna wujuda kulli di wujudin an wujudihi. Nee na lépp lu dul Yàlla, doonte gis nga ko nii di ko xool, amutul xaqiqa, ndax ab xaqiqa day mën a def ci boppam di ci mën a dindi. Te kenn ku nekk xam ne ne boo xoolee sa bopp, ko sa bopp, xam nga ne nii nga toll nii defoo ko sa bopp. Xam nga ne olof doon jii nga doon olof defoo ko sa bopp. Xam nga ne gàttaay sa gàtt bii, mbaa sa njoolaay bii, mbaa sa ñaawaay bii, mbaa sa rafetaay bii, amu ci lenn loo def ci sa bopp. Anta musaxxar, fu Yàlla bëgg nga jaar fa rek fa ngay jaar. Koo xam ne nag li wér te wóor mooy amoo looy def ci sa bopp, amoo lii looy dindi ci sa bopp, kooku mu amoo. Maanaam donte am nga ñu mën laa teg bët, waaye mi ngi mel ne appareil bi nga xam ne fu mu jëm yaa ko fa jëmale, mi ngi mel ne télé bi nga xam ne ci seen yi ñu ci jàpp yow yaa koy def. Kon Yàlla rek mooy dëgg, ndax moom mooy koo xam ne amul kenn ku ko féete ginnaaw di ko defal ko dara, te lépp nag moo ko def, tey lenn lu ci nekk itam na ngay doxal ci moom la ay. Kon kooku rek mooy dëgg. Dalika bi anna Allaha wahda ci topp wa annahu yuhyi al mawta, bëgg na itam ngeen xam ne dana dekkil ña deewoon. Wa annahu yuhyi al mawta.
Bëgg na itam ngeen xam ne wa annahu ala kulli shay'in qadir, lépp mën na, amul lenn lu mu tële xanaa lu ak iraadaam, lu nameelam jëmagut, waaye lu ak nameelam jëm rek loolu mën na ko. Wa anna allaha ala kulli shay'in qadir. Bëgg na itam ngeen xam ne wa anna saata aatiya, saa aatiya, bis penc day ñëw, laa rayba fiha, mul benn xeetu sikki sàkk bu ci nekk. Bul waru mukk nag konaan la Yàlla ci boppam dafa am ñoo xam ne buñ na ko woon bis penc bu mu ñëw du ñëw. Bul ci waru mukk, alquran nanguwut loolu. Danaa la ñaari aaya ci alquran yu ko nanguwut. Istajibu li rabbikum, maa nga nag suratu shura, istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun laa maradda lahu, ma laa maradda lahu min allahi, ma lakum min malja'i yawma idin wa ma lakum min nakir. Su la neexee itam nga dem suratu ar-Rum, da nga ko fekk fa aqim wajhaka li diinil qayyim min qabli an yatiya yawmun laa maradda lahu min allahi yawma idin yasaddaun. Laa maradda lahu, nakira fi siyaqi nag, muy amul kenn ku ñemee wax Yàlla bu mu ñëw, mu kenn ku ñemee wax loolu du teggin sax saa borom ne aatiya laa rayba fiha nga bu mu ñëw. Kon loolu mën nañoo jàpp ne ay sataxaat la. Bu fekkee ne am na kenn ku ko wax itam ci sataxaat yi la bokk, ndax dafa waroo ak alxuraan. Bu kenn defee ne nag damay raddu dara ngir raddu kenn, déedéet, man ay wax laay raddu. Wax jëpp joo xam ne maanaam bu ma ko gaaralee ci alxuraan, alxuraan du ànd ak moom, kooku moom danaa ko radd ndax Yàllaa ko radd. Waaye nag bu sa xel di laaf kenn, déedéet, wax ji daal radd naa wax ja mu jeex, Yàlla raddoo naa ko alxuraan bokk, jazakumullahu xayran. Wa annahu ala kulli shay'in qadir. Waaw sëñ bi, bis penc moom waxuma ko sax, waaye suba bu mu ñëwee képp wax ko, suba mii rek moom waxuma bis penc, waaye suba mii rek suba bu mu ñëw. Loolu mbokk ci li nit di ñaan Yàlla, Yàlla boo indi suba ndax suba dama ci am jafe-jafe, kenn du ko ñaan. Yooyu ci waajibaat yi nga xam ne maanaam daa war a am par force ba keroog Yàlla di jeexal bi ci la bokk. Bis penc itam kadalika noonu la mel. Wa anna saa aatiya laa rayba fiha, waaye wa anna allaha Yàlla yab'asu dana dekkil man fil qubur ñi woon ci bàmmeel yi. Kon ko ci am mbokk mu nekk bàmmeel, mbaa yow suñu bopp demagoo bàmmeel, boo demee itam jàppale da nga génnaat. Moo tax suñu borom même bàmmeel yi dane xatta zurtum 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 almaqabir, da ngeen koy siyaar rek, da ngeen koy jiwaat. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqabir, bàmmeel dañ koy siyaar. Wa anna allaha yab'asu man fil qubur. Borom bi tekki ne wa min annaasi, am na ci nit ñi man yujaadilu fillahi, koo xam ne day jidaal ci Yàlla, waaye nag jumtukaay yi ñuy jidaale amul, ndax bi xayri ilmi, amul xam-xam, wala hudan, amutu njub, wala kitaabin muniirin, amul wax, te kenn daq koo wax, kenn daq koo jidaal. Te xam ngeen ne saar wi dañ koo teg ci jidaal bi xaq, ndax Ibrahima mooy njëlbeenu mooy lubbu saar wi, te Ibrahima jaadala fillahi bi ilmin, Ibrahima jaadala fillahi bi ilmin, ni ko bo fatawa waxe Taymiya, nee na saar wi dañ koo tabax ci ak Ibrahim, te Ibrahima jaadala fillahi bi ilmin. Kon am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jidaal di biijoo ba seen dund tànk, waaye boo leen laajoon yëf yii fi ngeen ko teg, duñ la indil xam-xam, duñ la wax ne alquran ak wax ba sunna mukk ci àddina. Du huda itam du am njub, mooy al ilmul muqtasab, mooy xam-xam boo xam ne dañ koo jàng, waaye itam delluwuñ ci kitaab boo xam ne kitaab muniir la, mooy te téere bu leen di leeral, te mooy loo xam ne dafa bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag képp koo xam ne yaa ngay jidaal, tàmbalee ko ci mutakallimuun yi nga xam ne dañuy sonal nit ñi lool ci ay mbir yoo xam teguñu ko ci ilm, teguñu ko ci hudan, waaye teguñu ko ci kitaab muniir, ñoo ñëpp dañuy dugg. Waaye képp koo xam ne itam la ngay jaamoo Yàlla teguwut ci xam-xam, teguwut ci ak njub, teguwut ci wax yi, ba tey kasaalika da nga dugg ci biir. Ni ko Ibnu Kasir waxe, mboolem ñi nga xam ne dañoo am ñu ñu jiital teg leen ca kanam, ñooña di wax ñuy jël, te la ñuy wax teguñu ko ci kitaab du alquran, la ñuy wax teguñu ko ci ak njub, la ñuy wax teguñu ko ci xam-xam, ba tey foofu la ñuy dugg ñoom itam. Ndax al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, ni ko Shinqiiti borom Adwaalu Bayaan wax. Man nit ki lim lay wax toujours na ne la Yàllaa ko wax fii, na la Sayyidina Muhammad ko wax fii, jeex na, jeex na. Yàllaa ko wax fii muy alquran, Yàlla damaa bind ay waxam dama ko wëlgël par force.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax fii, Yàllaa ko yónni ci man, ay waxam dama ko war a jël par force, su ma ko jëlul dim naa fekk. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Sayyidina Muhammad ñëw na ci alxuraan ñaata yoon? Ñeent. Baat tur wi ci boppam amul kenn koo xam ne bëgg nga koo teg ci sunu kanam aw turam rot ci alxuraan mukk ci àddina. Moom rek law turam rot ci alxuraan ci ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah rotat wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim Muhammadun rasul walladina maahu ashiddaau ala alkuffar. Ñeenti yoon aw turam rot na ko ci alxuraan. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu. Jëluwut ñu naan lii la yonent bi wax nga naan lenn jëlu jëlal rek. Kenn ci saxaaba yi mas na koo def, nee na maa ngi leen Yàlla nee na ngeen naan ma Abubakar ak Umar, wallahi asamaan a ngi waaje toqal ci seen kaw ay doy. Ibn Abbas am leen Abbas jazakumullahu xayr. Abdullah ibn Abbas ne bàyyi leen su ma leen Yàlla yonent bi nee na ngeen naan ma Abubakar waaye Abubakar waaye Umar. Kon Yàlla ci kanam jaam ñi la ko teg, lépp lu mu wax rek dëgg la, amatu sax lu ci seet. Wa ma kaana li muminin, bàyyi xel, wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man ya'si allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina wa man ya'si allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam xaalidina fiha abada wa man yuti llaha wa rasulahu wa yattaqi fa humul faizun wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Texe gu rëy, Yàlla nee na ko topp Sayyidina Muhammad, topp ma man mii, texe gu rëy nga texe. Kon nañu fexe ba xam ne Sayyidina Muhammad wax ni waa suuf sépp boo waroon ak ñoom, boo demee ci Yàlla du la ko laaj, Sayyidina Muhammad rek la lay laaj na ko waxoon lu mu doon. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ba tey. Wax ju mën a doon ju ñëwee nañ ko natt ci li Sayyidina Muhammad waxoon, suñ dëppoo ñu jël ko, suñ dëppoo ñu xam ne la Sayyidina Muhammad wax loolaa nu concerné ci kanam borom bi subhanahu wa taala, ndax moom la Yàlla yónni ci jàmm. Loolu lu bat dugal ci boppi doomu aadama yi dama waaw, ñëpp mënuñu koo yanu nag, waaye noonu yi rek la doon. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Yiwu ci waaye saaniya fii ma nga lemuk doqam su si wut a dégg li ngay wax sax. Moom daal lim jur mooy li yudilla an sabilillahi, réeral nit ñi rek ba duñ xam yoonu Yàlla wi. Buy ji daal du ko teg ci ilm, du ko teg ci hudan, du ko teg ci kitaab munir, te boo wax ak moom itam saani fii mu walla ak doqam, dégg nga, li yudilla an sabilillah. Kooku lahu fi dunya xizyun, balaa dee des na ko toroxal. Lahu fi dunya xizyun, waaye àllaaxira wa nudiquhu, danañ ko masaaba alxariq, mbugal mu koy lakk. Nekk daalika loole ne bu mu la jaaxal, dañ naan ko bi maa qaddamat yadaak, yaa ko liggéey. Wa anna Allaha laysa bi zallamin lil abid, Yàlla tooñul benn jaam. Lii Yàlla melale jëmm ji bari na lu mu ko melale ay naafiq. Wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala allah wa ila rasuli raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa. Yasudduuna dañ lay dëddu boo koy Yàlla ko mooy wax rek ñuy def, yasudduuna anka sududa. Loolu mbokk yi nañ ko wattandiku bu baax a baax. Wa ida qiila lahum taalaw yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa raaytahum yasudduuna wa hum mustakbirun. Wa ida tutla alayhim ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi udunayhi waqra wa bashiru bi adabin alim. Même sax wa ida alimu ayatina shay'an ittaxadaha huzwa ulaika lahum adabun muhin min waraihim jahannam. Borom bi teg ci aay boo xam ne ci la ñuy taxaw. Wa min annaasi, mbokk yi, am na ci nit ñi ma yaabudullah, koo xam ne day jaamu Yàlla ala xarfi. Xarfu mooy cat. Bu fekkee ne da ngaa ci lii cat lii, maanaam cat aw catul daal rek, boo ca taxawee xam nga doo am équilibre, da nii ngay def, buñ la laal ngay daal. Xarf mooy Mujaahid nee na mooy sikk sàkk, waaye kooku da koo firee loo xam ne ci ay lawaas moom la bokk, waaye mooy koo xam ne dëgërut lii ñu nekk nii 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 ci jaamu Yàlla dëgëru ci moom daal. Fa in asaabahu, boo ko jotee aw yiw, mu am alal, tàmbalee am wér-gu-yaram, ay soxnaam tàmbalee am ay doom, su ko defee itma ànd bii mu sax ci diine ji ne ah ji diine jig na moom. Am ñu wàcc ci ñoom ñoo xam ne dañ daan ñëw Madina, suñ ñëwee Madina seeni fas jur seeni doom am doom bu góor, su ko defee ñu ne ah ji diine di jig nañu. Waaye buñ ñëwee seeni fas juruñu, buñ ñëwee seeni doom commencé wala ñu am ay doom yu jigéen, ñu commencé génn ci diine ji di jiguñu. Wa in asaabathu fitna, fu ko fitna laale mooy mu tàmbalee ñàkk, Wala mu tàmbalee ay mbiram daal neexatut, inqalaba ala wajhi, mu murtad. Am na ci nit ñi di ñoo xam ne foo leen fekkee ñu ñëw ci jàkka rek xamal seeni poos diis, waaye buñ ko noppee kii rek bu jeex na. Salla wa saama li amrin kaana yatlubuhu lamma qada al amra ma salla wa ma saama. Wa min annaasi man ya'budu llah ala xarf, mooy sikk sakk. Ak koo xam ne ñenn ñi neen mu ala xarf mooy ala shakkin, ala shartin, maanaam dama ci dugg ci sartu yëf yi neex, bu neexut ma génn. Kooku Yàlla nee na xasira dunya wal axira, kooku perte na addina, perte àlaxira. Ndax addina ji li nga xam ne moo doon feeñal ak niteem muy diine Yàlla ji, loola moom ñàkk na ko, àlaxira ma waxi na ko. Te it ñàkk addina ak àlaxira, zalika huwa alxusraanul mubin, loolu mooy perte gu leer. Te ba mu bàyyee Yàlla nag, xool ko, seetlu ko ba xam maanaam ba mu génnee ci diine ji, maanaam ci lu mu nekk, ma nga yad'u bàyyi, mënoo bàyyi Yàlla rek jeex mu jeex di yad'u min dunillahi, ma ngay jam di jaamu di lu dul Yàlla, maa laa yadurruhu, loo xam ne du ko lor, wa maa laa yanfa'uhu, loo xam ne du ko jëriñ. Ah, dalika huwa alxusraanul mubin, huwa dalalul baid. Loolu mooy réer bu sore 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 sore. Waa ji nga xam ne diine ji nga xam ne mooy diine lislaam bi mu jeexee yëf yi doxut mu génn ci, seet na ko bu baax a baax, ma nga demaat ci yeneen koo xam ne du ko jëriñ, koo xam ne du ko lor. Loolu nag malaaka yeeg mbindeef yeeg ñépp ci dugg. Yàlla rek mooy jëriñekat bi, mooy lorekat bi. Ku dul sama borom subhanahu wa taala mënoo jëriñe waaye mënoo lore. Sayyidina Muhammad ci la ko Yàlla tàmbalee ne ko wax ko nit ñi, wax ko nit ñi mu leer. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Ku dul Yàlla rek mënoo jëriñe waaye mënoo lore. Ad-durru wa naf'u min arrahmani laysa min al-bidani was-sudani. Man zanna ghayra Allah yughni aw yadur fa dhaka fi daarayni du kaddin wa dur. Ci ay coono ak i lor rek lay dëkk. Waaye yad'u, ma nga woo ak a jaamu laman darruhu, xam ne lor yi ci nekk, jaamu gi nga ko jaamu, lor yi ci nekk aqrabu moo gën a jege mi nag ci njariñ la bi isal mawla. Kooku moom féeteel ak a bon, moom moomu jaxasoo moom kenn gënu koo bon. Wala bi isal ashir, la bi isal mawla wala bi isal ashir. Allahuma inna nasaluka an tudxila nuura tawxidi fi qulubina wa an taj'ala alquran azima rabia qulubina wa jala ahzanina.